Rox ji, Rox ji, yow moom xawma ñan lañuy may buzz, mais yow moom doo ci bokk parce que neexoo, neexoo. Plainte bi ñëw na, plainte bi dalay xaar. Yow bàyyi ma, man dama sonn. Dem naa ci chef de quartier bi léegi, laaj ko ne ko ndax aw ma fi plainte. Baal ma yolaasi man, un seul contre tout le monde. Ñu xanaa xamoo ñoom ñii ñëpp di ma jéem a classe, bañu ñu ma de, dañ maa bëgg a xam, bëgg a comp ci buzz bi, parce que tubaarikàlla Rox, Rox ji ak Paris bi ni ma ko dëbbee nii ñëw toog, ku ci nekk da ngay bëgg a capp ci buzz bi, buzz bi la rek. Waaye am na ñoo xam moom mérité wu ñoo am nag sama buzz. Ah, mu ngi noonu, buzz bi la, duma ci compal kenn. Ñii di siisu ñëpp di naan ay Rox nangam sangam yëpp, dañoo bëgg a ñam ci buzz bi. Buzz bi duma ci jox kenn. Bu ma koy jox sama moroomu jigéen laa koy jox, ku yor Nday Njaay Mbay. Waaye góor gu ne léegi nga ki dambalam, demal nga wuti sa buzz bopp. Ah, tubaarikàlla nag, man neexumaa bañ nag, may toqal nag ci xoli nag neex neex, loolu Yàllaa ko def. Ma yore télécommande TikTok bi, maay taal ba mu neex ma, ma fay. Heure bu ma bëggee yëngal TikTok bi yëngal. Suba nag moom du ngeen ma gis ak ginnaaw suba, parce que fan yi liñ may dagg dafa bari torop. Man bëgguma lool, bu ñu ma xawee dagg mu bari ni rek damay reculer. Léegi nag suba moom incha Allah, Rox kommst du nach Hamburg, incha Allah. Dox damay ñëw Hamburg incha Allah, bu neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, si Dieu le veut. Mu ngi noonu nag, moo tax suba moom peut-être ba samedi ak jàmm wala dimanche. Suba du ngeen ma gis fenn parce que man dagg-dagg yi damay énervé. Rox Nogay tey yow Nogay ak maam la yow ñooñu yow ree naa leen ba dee. Barki sëñ Touba, dégg nga li leen maam wax? Maam nee na leen Rox ca gajangeer gu njëkk ga la. Non, Nogoy Kara yow dafa neex. Nogoy nag, Nogoy mooy nandite neen dama ko ruube ba pare ne ko baal ma àq. Dëgg la de, loolu de moom mooy xuloo caga. Wax na dëgg de. Dégg ngeen, maam nee na leen man ca gajangeer gu njëkk ga laa. Billaay wax na dëgg. Ñàkk a xam rek li mu waral dafa bari. Moo tax xale yi fi nekk di wuyu wuyu lu yëpp ay reetaan lañ ma def. Laa baroon maa ngi lay nuyu. Xanaa xamoo leen maam benn magam bu tudd Barayaam, moom laa xam, dama daan fréquenté seen kër. Magam boobu dafa baax. Allo kan si? Xanaa xamoo kër ñoom maam, kër ñoom maam dama faa ferek ba toog. Amoon na nag, amoon na benn magam bu tuddoon Ibu Ngaate, ku coofe, ku xees pecc, coofe roofe doore Ngaate, ku coofe woon la, daan ànd ak waa tigirim bi, barke yonent bi. Mais magam boobu dafa baax, Baraya. Ah, magu maam boobu benn xaritam moom moo ma doon jël. Waaw kay, benn xaritam moom moo ma doon jël. Léegi nag décembre ñoo ko doon passé ndoo ak 31 décembre. Tubaarikàlla macha Allah, Baraya ku baax, bari kessa. Ma xam ngàtte bu baax kan man mii toog ngàtte mi doon ànd ak tigirim bi. Yow da nga neex. Déggoo leen, maam nee na leen man ca gajangeer gu njëkk ga laa. Barki sëñ Tuubaa wax na dëgg. Xam na ma de, xam na ne ba may rëkk bi laay benn xale rëkkul. Waaw, loolu moom wax na dëgg moom. Maa ngi moom ñoo niroo jikko, ñoo yem benn jikko. Dëgg la de. Cobra Ballaago sama doom ji, ah, débloqué naa la. Xoola réglé bi rek. Wala kii bokkut ak avocat Mami Cobra. Avocat Mami Cobra moom mooy dulkatu Kumba Booy bi, moom laa bloqué woon. Yéen ñaara niroo kii, yéen ñaara niroo profil. Avocat Mami Cobra moom laa bloqué woon, duulkatu Kumba Booy la. Nee na nag changé na, réglé rek, réglé rek. Comme juboo nañ, jàmm dellu si na Casamance, nga réglé rek. Sinon rek ma delloowaat la prison. Ah, gulu gulu. Ah, dëgg la, c'est la Pikinité. Xanaa xamoo Pikine ñun ñu fa dëkk ñëpp ñun ñoo niroo jikko, dañuy harmoniser rek ba mu neex.
Bu ko defee toile bi yëngu, mais nit ñi après dañ koy jëlee dënn di mer. Mbarakata sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Mbarakata, tey nag sa tàgge bi nag def na effet. Ma ne ko tàgge bi def na effet de. Mbarakata nag yaa mën, yaa ëpp doole sama waa ji. Tàgge bi am na ñu traumatisme. Barki Rasulillahi, sama xale yi nag ñoo bandi. Mbarakata, sa tàgge bi am na ñu traumatisé. Mba wallaay ne Mbarakata, ay nitu Pikin billaahi. Yow xanaa xamoo Pikin? Ma wax leen leen Pikin, ah, kenn du fa añ 2 heures. Pikin 3 heures la nit ñi di añ ba pare sotti maccaat di maccaat ba 5 heures. Xeet yooyu am Pikin. Ñun dañuy añ ba pare sotti suñu maccaat di maccaat ba 5 heures. Bu ñu maccaatee ba 5 heures, tubaari kàlla, daa di wiccax suñuy bopp jën, def suñu daqaar, suukar ko ci bool bi. Balaa ñoo jóg, boroom sabar ñëw rëkk ceebu jën ju neex, boroom bongo siif, ñu siif. Zobalde, maa ngi lay nuyu. Am ku siif, am benn artiste bu fël daa di siif mbër gàlle wala mu way. Fi ñu toog la ñuy toog, fi ñu toog la ñuy siif Baara Mbay. Balaa ñoo jóg bool bi, fi ñu toog la ñuy siif Baara Mbay. Buñ paree, attaay ji teg nee di gos. En attendant nga tourné, am na meer buy jaay mburoog akara fataay bu saf sàpp bu ne muut. 5 heures nga jënd. Guddi gi nag kenn du togg reer, ku nekk yor sa pot, kii jënd nambe, kii jënd thon, mburoog spaghetti, ñey dem jënd sandwich. Pikine moom kër yi togg reer bariwul. Problème bi loolu rek la woon. Xaw ma nag léegi, xëy na jamono changé na, waaye reer moom kenn du la ko gérer. Wala ñu togg jakan boo xam ne buñ ko duuree, xola, buñ ko dóoree ci miir bi mu taxaw. Añ daal moom dinañ la ko gérer, añ bu mel ni jàmm. Ndékki kenn géreelu ko kenn. Ku xëy ndax boo nelawee ba yeewu, jënd sa 10 dërëmu mburu, ton, sa kaasu kafe, xiifal. Añ bi nag moom day normal, ceebu jën tubaarikàlla, jën bu mag, yabayu 4 mètres, ñambi pollox, joxato ju weex tàll wala kaldu. Añ bi day bari ñànkatang bi nga añ ba dagg. Añ bi bu la rombee, moo tax banlieue ku fa jaay lekk mu jar. Bu la añ bi rombee noonu, boo ci profité wu noonu, ñàkki say ñaagu Baay Faal. Guddi gi ay mbaxalu keccax, ay daxin genre yo nga xam ne boo ko dóoree ci miir bi du taxaw. Te xam nga booy jànqatu nag commencé am far, dangay dépassé yooyu, doo lekk ay mbaxalu keccax guddi, sa loxo di xeeñ. Waaw, yooyu war a dangay jékki saay rek am sa benn mbaraan mu indil la asidi bi, daal di tiital soble, nga di ko domp ndànk, wala mu jëndal la sandwich ak coca. Ah, dëgg la, forox caaye kii. Wallaay ne wallaay ndeysaan, añ lañ lay gérer, loolooy banlieusard. Waa añ bi daal moom day normal. Guddi gi nag ku nekk yor sa pot. Moo tax xoolal Pikine bu njëkk ba, foo romb kii fonde, kii di jaay fii namba, kii jaay sandwich, koo romb mu teg palaatam. Yaa ngi wax sama secret, ngay mel ni ku ma lan. Ah, moo tax xanaa xamoo ñun ay ba moo tax banlieusard foo dem da nga fay mën a nekk, parce que ñun dundu banlieusard lañ, mais dañuy partager, dañuy partager. Mën nga xëy tey seen kër, exemple, du am dépense, mais mën nga añee ci kër gi ngeen dendal ñëpp. Heure añ mën naa jot, ku njëkk a taaj kër goo dugg lekk. Ñun waa Grand Yoff nag, Grand Yoff moom xaw ma fa lu bari, romb rek laa fa am. Kii lu mu wax? Roxu moo ngi nangu buzzu TikTok bi. Kan mooy nangu buzz bi? Man mi laay, man wutuma ay buzz, dama leen di bàyyi ak seen buzz ndànk. Man fi mu toll nii, bu yëf yi commencé nii rek damay reculer. Gisoo moo tax nee naa suba damay reculer, nekk ci leneen, bàyyi ba ngeen fàtte ma ñëwaat, parce que temps yi moom, parce que temps yi mooy loolu. Grand Yoff laa dëkk man moom, dëkkuma Grand Yoff. Ah, man de dégg naa tubaarika yéen fecckat boobu noonu te mu jonga ma rek, te muy feccal mi yaa gis nu mu tudd, fecckat bu rafet bi rek te am taat, fecckat bu rafet bi rek te forme bi jekk te mu njool rek te jekk, fecckat boobu noonu nu mu tudd? Ah, Yàlla baax na. Fecckat bi nu mu tudd?
Maam nelaw naa Kumba mbaa daan njaay ma dégg ma maam nelaw. Oh, wer? Nein, da bleiben, nicht geh raus.
Was ist?
Komm, komm raus. Raus jetzt. Komm raus. Komm raus. Komm raus.
Schau
mal. Nimm jetzt diese da. Ab sofort. Nimm's. Nimm's jetzt diese. Nein, ich komm gleich. Ah, ich komm gleich. Du weißt, was hast du gemacht? Xam nga ñii nan lañ def? Non, non. Jàmm la, xam nga nan lañ def? Non, non, nekkul voisine de. Mère bi ma jàkkaarloo, mère bi lañ xaañ nen. Nenu baxal. Nenu baxal lañ jël xaañ ko mère bi. Mère bi ŋàbbu nen bi. Luka moo xool mère ba mu neex ko, mu xaañ ko nenu baxal bi. Léegi nag bi mu ko xaañee mère bi, mère bi nag dafa tëx du dégg. Mère bi nag ñëw tonniwaat nen bi ak peel, ñëw taxaw ci bunt bi nag di wax. Xoolal, xollitu nen yaa ngi nii. Ma ne leen génn leen ngeen ñëw, ngeen jël bale bi ngeen dem ca côté mère ba, ngeen bale nen bi ba mu set, ngeen daal di koy indi, ku ci nekk ma ñamal la benn.
Kii naan tiit naa. Non, non, lan ngeen di tiit? Mère bi lañ xaañ di jël ci mère bi sànni fa nenu baxal. Mère bi ma jëlool nii, mère bi nga xamante ne nitu histoire la, bëggul jàmm, dafa tëx. Ñu xaañ ko nenu baxal. Mère ba nag jël nen ba daal di koy balewaat ba mu set, tonni ko ak peelam, ñëw nag indil ma ko nag sone ne ma xoolal kii nen bi ma sànni. Dañ ngeen jaaxle woon pour lan? Non, non, allemand yi bu ñuy wax dañuy yuuxu. J'ai peur de ma vie. Peur pour lan? Non, non, dama ko doon baalu parce que loolu noonu du yoon. Mais mère bi nag dafa tëx, déggul bu baax. Buy wax day yuuxu, mère genre russe yooyu la, déggul allemand bu baax. Léegi nag moom laa doon wax. Waa léegi ñuy jooye ñu yónnee pour lan la? Luka la, Luka moom moo ko xaañ nen wax. Ich haue dich. Was hast du gemacht? Das ist wirklich scheiße. Ich haue dich. Wer? Du oder Luca? Wer?
Nein.
Hallo?
Ich will dir was sagen. Guck mal.
Warum? Stopp.
Ich will dir was sagen.
Ja, sag mal.
Guck mal, ich war mit Diego, ja?
Ja. Ah, mit Diego.
Nein, nein.
Ja.
Ich war mit Diego draußen gespielt.
Ja.
Ja, ich war Ball holen und hab gesagt so, komm runter, komm runter, habt ihr einen Stock gehabt.
Wer?
Ich hab so gemacht bei mir.
Wer?
Diese Frau.
Yaa ngi duul de, mère bi defu la dara de. Waa léegi warum du hast geschmeißen diese Eier? Warum?
Ich hab das nicht geschmissen.
Doch, er hat davon da Eier genommen und hat geschmissen.
Nein.
Aber wo? Ganz hoch.
Im Balkon.
Nein.
Ah, dafa jël nenu baxal bi sànni ko ci balcon.
Aber ich hab nichts gemacht.
Doch.
Wer?
Er. Er lügt.
Ah, Yàlla baax na. Barki sëñ Touba Mbacke, nenu baxal di lañ jël sànni ko ci balcon mère bi. Mère bi tonn ko kook pel bi ñëw naan ma oh wo ba da ich schlagen alle beide. Wegen das ist scheiße.
Ich bin nicht schuld, er ist schuld.
Ja, aber jetzt, wenn diese Nachbarin hat die Polizei anrufen, das ist ein großes Problem, das ist nicht schön. Waaw. Benn nenu baxal daal lañ jël. Nenu baxal lañ jël sànni ko ci balcon mère bi. Nen ba tasaaroo. Mère ba jël ko bale ko ba mu set, tonni ko, ñëw nag sama bunt bi nag di ëbëbë bi. Ma di ko mocc nag di harmoniser naan ko hé yow eh kaay, lan moo tax nga def lii ho ho. Ma may ko ndox. Kan laay may ndox? Ma xëcc ko ñamal ko benn ne ko kaay leen acca génn leen. Yaa ngi dégg ŋàbbu bale bi ne mère bi jiital leen nga dem nga bale rek nag mère bi to wàcc kii. Geh jetzt schlafen, alle beide. Geh schlafen. Acca.
Und dann schreit sie uns an.
Geh jetzt schlafen. Acca. Rox ka dégguma làkk bi maaye dama jooy. Jooy pour lan? Mo. Jalousie wunta.
Mama, kommst du?
Nein, ich komm gar nichts. Acca. Tey kay moom punition totale. Non, non. Allemand yi seen wax moom moo diis, mais lii ni nekkul problème. Mère bi dafa tëx. Mère bi du dégg bu baax. Benn mère genre Kazakhstan yooyu la xawma russe. Léegi nag balcon dafa jëlloo nii, mais mère bi nag dafa naqari deret. Sak tàngaay mu tëggal leen. Mère bi nga xam ne day xaar ku ko cof. Tey nag ñu cof ko, jël nenu baxal rek tëmbal ko nag ca balcon ba. Mère ba tourné nen bi ñëw nag di lox. Dina ëbëbë bi. Wóob naan ma bo xoolal lii. Ma naan ko laay. Kan moo def lii? Mu ne ma ku ndaw ki la. Ma ne ko génnal hoo doon xaw a harmoniser di ko wan ne ko maa ngi leen di teg ci yoon, waaye li ma doon def dara safuma moo man may caga. Yooyu laa doon def di jox ko ay calmant ba mu wàcc, ma ne ko baal ma, amul benn problème.
Ah, boo tooñee tamit nag, tubaarikàlla, doo lan ngeen tegoon ne lan la police ngeen ko tegoon. Ndeysaan, sama abonné yi nag dañ maa bëgg. Police jàmm. Police déedéet. Ay subhanallah, police jàmm. Du police de. Bu doon police su taxaw ci bunt bi day dugg ci biir. Ay waay, ñaa xaaral ma faxas samay nopp sax. Ay man, police dañ lay wut ci sama kër gi. Dangeen maa bëgg. Non, déedéet, du police. C'est que allemand moo diis. Allemand yi bu ñuy wax dañuy yuuxu. Mais fii police, man musuma am problème yooyu, parce que man ci suuf laa dëkk, te sama dëkkandoo yi, ñaari dëkkandoo laa am si kaw, te ñoom dañoo baax. Musuma am scandale yooyu, ay police nana nii. On a peur. Oh. Babel. Dangeen a foogoon kan lañ envoyé police bu yelaas? Kan lay yónnee police mo? Yelaasi duulkat boobu, kooku man damaa mën a yónnee police. Man de police yi sekkuma ak ñoom dara. Police mës ta benn yoon de la police mës a ñëw sama kër, te boobu temps corona ba la woon. Gibson moom moo waroon a jàngi, demul école, mu amee corona, te wootew ma ne dafa amee corona. Ma toog ba 9 heures avant, waa 9 heures rek ñu sone ma ne ma sa doom bi lañ jël si, lan moo tax jàngiwul ba muy doog a dugg école. May kat-kati naan leen lan la, lan laa def, lu xew? Ñu ne ma xale bi jàngiwul te yow woote woo école ba uno grund. Benn yoon boobu la ma police fi bett ñëw. À part boobu xaw ma woon affaire yi nan la demee. Pour man testé naa, am na corona rek, dafa war a toog. Léegi nag wootew ma rek, ñaari police sonné. Mbëggeel dafa diis, dee ñu bàyyi xel. Lu gaaw de topp katukaay partagé nañ ko. Lan lañ partagé? Moo ñoo ñàkk xorom nag. Ma ne ko ñoo ñàkk xorom nag lu ñu partagé. Polisu lan maara day simi. Non, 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 man pourtant man ci biti laa taxawoon ak maire bi. Man ci biti laa taxawoon ak maire bi. Maire bi sa dugg siwul. Sa tim ñu ngi nii. Doomaraam yi dagg interprété ko moo man dama lijjanti loolu. Lan lañ koy interpréter comme fallait couper le micro. Prochaine fois tu coupes le micro. Non, non, nekkul lu graaw. Rox ci kan laa nekkoon? Ci fecckatu kii bi, fecckat boobu noonu moom laa leen doon laaj nan la tudd. Ma ne ko fecckat boobu laa leen doon laaj nan la tudd. Ah, Yàlla baax na. Fecckat boobu de, à tout moment mën ngeen koo gis Ramdan. Racky Cruz, Racky Cruz de, à tout moment mën ngeen koo gis Ramdan, mu am ko mu remplacer. Xaw ma nag kan lay remplacer.
Elle s'appelle Racky. À tout moment nag mën ngeen koo gis. À tout moment mën ngeen koo gis Ramdan. Congé bi. Ah, waaye su mënul lëmbal tam rafet na ba pare tamit sexy na. Yow Fallou, chaque jour nga def demande te doo wax. Li ma neex mooy Rox dangaa mën a liir. Kan man? Man de mënuma liir, des fois rek laay mën a harmoniser affaire yi. Napp naa leen dem leen tëdd ah.
Allo.
Waa.
Rox, kuy Racky?
Kan mooy Racky?
Waaw.
Racky Cruz.
Fecckat bu bees la xanaa.
Ana Ramz? Ah, Racky dalaa dégg, nee nañ am na ku mu war a remplacer waa.
Rak su kuy Racky? Teg ma ci code.
Ah.
Teg ma ci code, kuy Racky?
Waatal ci kaa na yaay waay.
Rox, si loo nekk?
Waa Fallou sama waa ji.
Yaa ngi cool major la.
Waaye yow, ah, waaye yow Mazon Ndiaye, sa baat bi tey yow dafa diis.
Ménager may doog yow sa ménager la.
La ménager de l'eau.
Mais Rox, xam nga lu ma bëgg a wax, ah, sénégalais yi, ah.
Ah.
Pourquoi sénégalais kenn du def erreur? Ndeye Ndiaye yegg na leen bëggal décembre daaw ba décembre mu leen bëgg mu def benn erreur bi paase rek fekk normal rek ñëpp bëgg a dal si kawam. Te Ndeye Ndiaye ba mu nekk ci waare bi léegi chaque jour mu ngi leen di bëggal.
Waaye lu muy wër di xeex.
Non, xeex moom yow moom di wax mos nga xeex. Xeex moom ku nekk koy def, Sénégal ñëppay xeex. Rox mi am na fu mu doon dem bëgg a am ku mu bëgg a raak. Xeex moom ñëppay xeex. Rox dem na ba France fort bëggoon na raak dafa ne fañ lay laala tax.
Kan man?
Waaw.
Xeex moom
Waaye Rox nag toj nga fi ba nga nee Ndeye Ndiaye mel ni boppam guerre.
kenn wax Kenn wax cadre xeex. Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye nit la, nit la comme ñëpp, day am ay problème.
Rox ma ne man da may
Naa leen bàyyi ngeen discuter, ku nekk wax sa xalaat.
Waaw, dama ne Ndeye Ndiaye nit la, day am ay problème.
Fii toj.
Rox.
Ku nekk na wax aveem.
Ndeye Ndiaye yàgg na fay bëgg nit ñi. Ndeye Ndiaye Sénégal ci bopp moo nekk koo
Rox.
Ah.
xamante ne day def doo def erreur ci àdduna, benn erreur ngay def.
Rox man sama fit bi Instant yi sama fit bi instant yi maa ngi koy dàq ji nii.
Su ma di ko def lu baax.
Lan la? Lu tax?
Ma ne ah yow dañoo dañoo
Benn
Rox sànq li mu fi def kay ku ñëpp a tiit.
tiit tiit nañ de Instant bi nii sànq affaire bi daf ñu tiital ah.
Lan la woon?
Man de pour man Babel moo yónnee.
Da ngeen doon dégg? Non, non, maire bee taxoon.
Waaw, ñoo ngi doon dégg.
Moo yow man mi doon harmoniser. Maire bi daa ñëw xale yee sànni nenu baxal ci balcon wam.
Mais mais Rox mais Rox na nga doon yuuxu de, na nga doon yuuxu de, na nga doon yuuxu de, Rox.
Non, da nga doon yuuxu moo tax quoi.
Ndànk ndànk ndànk. Non, foofu sax mën nañu génne foofu parce que foofu dañ koy jël débat def ko ci ku nekk commencé taf di ko ñii di ko bindee neneen.
Ah. Man mii dama doon yuuxu, pourtant bunt bi yow dafa tëje woon, pourtant maire bi nag ci biti la taxaw.
Yuuxu nga de.
Waa dama doon harmoniser xam nga xale yi nag buñ ko tooñee.
Ba pare ba pare il paraît que dafa am ay clé et Rox il paraît que dafa am ay clé yu doon yëngatu ñu teg ko ay monot.
Rox ay jeu lay def.
Waaw, ñu teg ko ay mënat waaye.
Mënati lan? Yow man mi yoroon sama caabi ji. Lii de laa yoroon mu ngi nii.
Waa léegi nag waa nag
Caabi ji.
Rox.
caabi caabi yi moo doon yëngatu nag.
Ay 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 yéen man xaaral ma door. Caabi ji de laa yoroon doon tëj. Parce que damaa
Waa léegi
Yow da nga war a
tëj ubbeeku
nag bi léegi nag
da nga war a xam ne nag yow da nga war a xam ne du
daal ne xale yi ñëw leen.
bi nga bi nga doon bi nga doon tëj di ubbi nag bi nga doon tëj di ubbi nag monot lañ ko tegoon dégg man li jóge ci man dootu ñëwaat.
yow kese dootul yow kese dootul yow kese Rox.
Bi ma doon tëj di ubbi mënoon jàmm. Ah bon, caabi ji de laa doon yëngal.
Billaay.
Caabi ji laa yoroon doon tëj parce que xale yi laa doon génne, ma wax ne xale yi nañ baalu meer bi àq.
Rox wul Babelo neen nga jël ko Babelo.
Non, dama doon harmoniser de doon ko wax naan ko Affaire yi touché na ma.
Babelo neen nga jël ko Babelo neen nga jël ko Babelo.
Comme maire bi dafa tax man tam ma yokk affaire yi naan ko dëgg da du yoon, naan ko eh génnal yow, di yuux xale yi ci kanam di ko wan ne ko man xale yi tam maa ngi leen di teg ci yoon ndax waruñoo def loolu. Xaw a ñamal kenn ki tuuti ne ko baalu ko àq lii nii bu ko defati mu tëj ma ne ko ñëpp sa ndey.
Da nga doon théâtre da nga doon théâtre da nga doon théâtre.
Roxy.
Ah.
Nuyu naa leen ziar la. Man de wóor na Yàlla dama doon piqué crise, damaa tiit ba woo naa la ba sonn mujjee ba ku ma xam partagé naa la ñoom Jula ñoom ñëpp ku nekk partagé naa la pour ñu woo la.
Waa léegi tiit pour la. Ay yow ndeysaan. Sama
Ah
Damaa tiit.
xarit ndeysaan dañ maa bëgg.
mais Rox yow mais
Caabi yi de moom moo doon yëngatu.
Billaay non damaa tiit, damaa dégg ngay yuuxu Luka ba dégg coow xaw ma doo xam lan la, ma tiit nag jaxasoo woo naa la sax.
Non non dama leen boobu maire bi du dégg. Ma di ko may yuuxu nag di ko wan ne ko xale yi
Waaw.
Joué
lii dama leen di redresser ma yow doo ma bàyyi man mi di caga.
Waaw, ci kanamam
ngay joué Rox ngay joué.
Non non
ci kanamam
Dama doon
man xalaatuma woon sax police, man
ci kanamam carrément.
harmoniser naan ko hey oh eh génnal kay nga baalu àq lii waroo koo def.
xalaatuma woon police. Pour man nit dafa ñëw pour xuloog yow, man xalaatuma woon sax police, pour man nit moo ñëw di xuloog yow wala ñëw affaire yooyu fekk la sa biir kër wala dala, man loolu laa xalaatoon nag, ma tiit nag.
Non non. Non non, xale yi ñoom ñoo jël.
Ma woote ba sonn jëloo nag, ma gën a tiit nag, mujjee ma partagé ko ñoom Julaaw ak ñoom Prince, peut-être bu ñu gisee live bi dinañ la woo ñoom it téléphone.
Moo man de du ma ci xam man boobu man maa ngi calmé mais moo mère bi am 70 ans xaw ma 80 ans mère bi de.
Waaw, léegi
Bu jot maa ngi moom surtout ma tàngaay bi.
Waaye yow lii bu amatee da ngay couper sa micro rek parce que da ngay soor tamit ñi la bëgg ñoo xam ne bëgguñu dara lu la wokk.
Da ngay coupé waaye.
Ok, non non, loolu moom garaawul.
Parce que waa ñu génn foofu la mu nekk débat tey sànq te yàgg si sa seeni yàgg si sa seeni temps
Non, man moom maa ngi baax.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
fekk nga kii bi mais rek fi ma nekkoon neex ne dama ne sénégalais yi.
Ah.
Ndeye Ndiaye yàgg na fekk ñuy kontaan. Ndeye Ndiaye bu ñuy Ramadan ba léegi day fekk ñuy bekk mu leen koy tëñaxal ñuy kontaan. Mais du def heure nit nag du ne chaque jour rek day neex aussi tamit. Benn heure bi mu def ñëw ci Adidas bi fecc nekkul ni ku nekk bëgg a jël affaire yi awa lekk lekk na la aw ne aw ci Sénégal dafa mel ne ñoom ba ndey di fa ndey ba muy yëg sol lu rouge def enn day sol na lu nekk ci sur scène.
Billaay loolu la def Ndeye Ndiaye moom
Aw ba commencé sol waaw.
Mais Major Major max la Ndeye Max la Ndeye Ndiaye ban erreur la def?
Ah Seydi.
Warul woon a def, warul woon a génn quoi di justifié wu. Comme waaw, loolu moo ko dugal quoi parce que boo fekkee da nga nekk ci benn milieu.
Waaw, loolu am loolu am na. Waaw, parce que xam nga justification lu ko waral. Ñëpp groupe ndoo ci moom ku nekk di ko taf di wax aussi.
Waa mais loolu da koy parce que boo génnee nga di solu naa bëgg a yéeg ñu téye ma.
Voilà, parce que loolu tamit yow
Après ñële tamit fi muy liggéeyee mën nañoo gisee neneen, xam nga li ma la wax. Après day bari détail quoi.
Waaye demagul de. Sa waay ji li ma paa bi waxoon
Erreur boobu la def.
Moom yéeg am
ku génnewul nag Kora génnewu ko fii ñett ak buur.
Ay waay, am na ku dëbb dëbb live bi de ba mu mokk.
commencé ti ngeen nii ngeen di defati bu ngeen yéegatee léegi ah lii tamit nag Yàlla baax na nag.
Waa su seydi dëgg la, mais xam nga lu ma man waxuma sax côté Ndeye Ndiaye, mais sénégalais laa waxal. Sénégalais Ndeye Ndiaye def na lu ne. Ndeye Ndiaye daaw ba muy sol yëre indo ba yëg ca kaw yore kii awa bu commencé sol ay fer takk ay sër sol sëri effacé yi nii teg ay fer ndaya tax déguisement ndey lay topp ndoo veeri grand yi takk ndeye ko fi indi.
Waaw.
Kon nag nit ñi nañ leen bàyyi ñu nekk
Ndeye Ndiaye ndeysaan dafa bëgg Ndeye Ndiaye.
Waaw.
aw dafa aw léegi copie nday la.
Non, dëgg la moom. Xam nga sénégalais yi moom seen problème mooy dañuy jaxase rek di rëbëje.
Ay mbokk lañ.
Mais nag yow mi nga xam ne yaa ne ci biir yaay
Voilà.
Dana def benn erreur.
mag. Du ma justifié wu, du ma def dara. Dem nañ de suñu pari réussir na, damay ñëw su ma ñëwee bu ma damay xool li négatif dootuma ko def.
Waaw, foofu moom def na erreur moom.
Mais dafa def erreur parce que déjà waaram daan mën nañ jàpp ne Ndeye Ndiaye dafa génn pour jaxase leen ak sénégalais yi. Xam nga doo xam day jaxasoo après.
Waaw.
Waaw, mais aussi loolu dëgg la, mais nañ leen wax ci ñoom rek loo xamante li ñuy juboole comme yow ni ngay def ci sa seen maa ngi seetaan say live chaque jour. Mais nday man sénégalais yi jéem a dal ci kawam naan Ndeye Ndiaye def
Ah sista Séni, waaw waaw, ma ne ko suñu animateur bu ma tiital nga ma.
Ndeye Ndeye Ndiaye Ndeye Ndiaye def na lu ne. Ndeye Ndiaye benn kese la am benn bu ko
Mouhamed laa lay la la Mouhamed dama laa tiital. Ay waay Mouhamed maa ngi jéggalu Mouhamed, man de
benn bu ko dóoree ñëpp kontaan.
Non, loolu moom dëgg la te
sama doom yi ñoom ñoo jël nenu baxal sànni ko ci benn meer boo xam ne ñoo jëlloo ci balcon bi ñu xel ñu jël rek daal di fay lancé nag maire bi tonni ko ci peel nag ñëw fi.
maire bi tamit engagé na nenu baxal.
Lukaa la Lukaa de moo def loolu comme maire bi nag dafa tax ma koy calmer maire bi gaynde gu déggul jat la.
Da nga waroon a xët maire bi mu dégg li ngay wax rek da ngay yéex.
Ma doon harmoniser nag naan xale yi kaay leen ngeen baalu ko njëkkate live bi. Non non, du dara, jàmm rek. Ah merci beaucoup Mouhamed.
Waaw, moo xam ne prochaine fois ngay coupé micro bi comme ni gars yi wax. Yow sax da ngay coupé micro, comme tax nga tàgg nga bàyyi ma, mais yow da ngay coupé micro tout le temps.
Yow déedéet kay, kon dafa fooroon.
Mais Roxu Roxu
Mo waa.
Ay doog bàyyi loolu waaye.
macha Allah, li ñu doon waxtaanee démb man ak yow ci téléphone bi.
Waa.
Bëgguma sax ñu teg ko ci live, mais dinaa la jël ci suuf après xaalis bi jox nañ ko dégg nga.
Waa non non, ñëwal ci loolu parce que ñu bari kii yoon nañ parce que non non, mën nga koo wax fii nii Mazor Ndiaye.
Doon nañ laaj dañoo laaj Jibril, waa Jibril Dieye.
Mën nga koo wax fii waa parce que tamit lu baax kenn du ko nëbb parce que da nga koo ketal ñëpp jàpp ci kon nag rafet na kon nga ñëw fii.
Am nañ dix millions. Waaw, am nañ dix millions cinq cent yaay am nañ dix millions, waa 10 millions 500 lañ ko tuddee Sénégalais yëpp. Yaayam leer na ko ab Abdou Feeling Dakar. Tey nag yaayam nag takk na xaalis ba mu rafet fekk hôpital ba mu nekk mooy suma bi nekk cité góor gi. Jox ko xaalisam, jox na ko xaalisam yëpp ci loxoom.
Mhm.
Yaay ji vidéo na xaalis bi envoyé ma ko, envoyé ko Feeling Dakar Abdou.
Mhm. Am na nag plus de presque 10 millions.
Jibril Jibril
Non, major, félicitations.
10 millions 500 wa yaay ji jël la ko Jibril jël la ko ci neex mu may yaayam ne ko lii maa la ko may, jël sa appartement def ci lan ak lan lool ci loolu moo ko may yaayam, mais yaayam lekk si ñaar dërëm pour muy leer ci kanamu Sénégalais yëpp. Maire bi vidéo lépp envoyé ma ko. Jibril jël na xaalisam faju si.
Am na ñaata?
10 millions 500.
10 millions 500. Kon nag gars yi bravo, kontaan nañ.
Waaw. Sénégalais waaw, maire bi leeral na yëpp bañ nax bañ ko jox te ko vidéo envoyé ma ko ñuy wax nag yaay booy jërëjëf tamit lii yëpp la neexoon du la ci fekk, mais yow yaa bëgg leer sénégalais rek aussi parce que nee na xaalis dafa garaaw.
Rox
Voilà, gulu gulugul ñu ngi lay ziar, yaa ngi nañ ci suuf.
Rox.
Waa.
Waaw, dama yéegoon juste pour remercier la rek tey ci émission bi parce que bu la neexoon doo ko def quand même. Ñëpp a busy ah.
Ah yow siini la, yow siini xoolal damay ñëwaat.
Non, da ngay ñëwaat.
Moo Yow dafa gàtt, damay ñëwaat tubaarikàlla teel a ñëw ñu dëbb ko ba mokk.
Boobu dañ koy wàcc mu gën a yaatu. Waaw, mais yow da ngaa rus nit ñi nag, loolu ma jaaxal.
Non, bii su ma ñëwee damay taal caméra. Tey damaa xawoon a sonn rek.
Waaw, d'accord, kon maa ngi wàcc, maa ngi bëggee ñëpp gaay.
Waa xoola, su ma paree naa la def signe de, dégg nga signe.
D'accord.
Waaw, d'accord, amul problème.
Enregistré naa numéro bi.
Ok, c'est bon.
Ok, siini mi animateur bu mag la, dem leen page am ngeen andi animé ngeen koy seetaan.
Eh maman mi ngi def bruit de maman bi, maman tëjee sa micro.
Ana mama?
Waaw Rox, man maa ngi wàcce, man dama doon wax rek parce que sànq dama
Kan la?
Maman ba maman jaxuma jaxuma.
tiitoon.
Kuy kooku? Ani mama? Yow mama kaay.
Boolu bëri nit ñi bëree ko gën.
Xam nga ne lii tooñ la nag, yéeg nag laay fu jàmbur nga daal di amee nag sa biir bu fort. Bàyyi leen tooñ.
Rox, man
Mazor Ndiaye,
Waaye rek
la.
continuer fi nga nekkoon, baax na.
Waaw, ma ne lépp macha allah, joxe na xaalis maire bi, jaay ji joxe, jël na xaalis bi jébal ko borom xaalis muy Jibril.
Man de bruit bi man damay déranger.
Macha allah, léegi dina je pense que dematul, ñu ngi koy traité Dakar normal parce que léegi ça va, macha allah. Abdou animateur yi fa demoon. Jéegi Jibril ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, ñu ngi koy traité normal. Tax naa sax Sénégal ñu ngi koy fa jaratul muy dem. Waaw.
Macha allah.
Voilà, macha allah, léegi daal mu ngi ci jàmm. Mais rek su loolu bu passé tamit sama rakk ji vente privée bi tamit raja.
Waa mu ngi noonu, raja vente privée bi ci Gambie.
Le 14 ak le 15 Gambie, waaw, le 14 ak le 15.
Incha allah. Ba pare tamit ñu ngi remercier tamit ñi ci def yëpp. Maa ngi remercier tam sama doom baay boobu nekk Canada, Seynabou Fall. Moom tamit wéef na ko xaalis bu bari, capturé woon na ko ba yónnee ma ko.
Waaw, Seynabou Seynabou waaw, Seynabou Seynabou Seynabou, waaw.
Seynabou, ñu ci bëri joxe nañ. Ñun tam ñu ngi leen di remercier.
Ak yow mi ak waa Team Rox tamit, macha allah, Team Rox am nañu solo trop.
Waa dëgg la, ak waa tim bi. Waa tim bi tam ñu bëri wéef nañ, ñu ngi leen di remercier bu baax.
Waa Team Rox. Waaw, ñoom Sumbara, waa ñoom Sumbara, ñoom Rimus, xale ñoom ñëpp dañoo kii, ñoom gulu gulu.
Waaw, Rox Rox Rox
Ñëpp a joxe.
Gars yi ñoom ñëpp ñu nekk Sénégal partout.
Dëgg la, xale yi dañoo am yërmande.
Mu waa groupe Rocc Jam, macha allah, groupe Rocc Jam tamit dañoo ñëw boole groupe Rocc, groupe Team Rox joxe.
Dëgg la.
Rox, man la Fallou.
Waa Fallou, Fallou sama doom ji.
Léegi man li ma bëggoon wax mooy boobu ba léegi ah yow yaa ngi nekk ci bëgg social di dimbali nit yi ak yëpp, mais yow da nga fàtte sa parce que sa projet bi nga xamante ne moom nga amoon pour sa yaay, li nga xamante ne moo ko fi jëlee woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, pour nga def benn genre ASBL pour xam nga dimbali ñi nga xamante ne dañu am feebar boobu.
Ah. Ah. Waaw.
Foofu dama xamagul yow fan nga toll ci loolu parce que boobu ba léegi yaa
Benn son maa ngi ñëw.
Non, jabet bi non, maa ngi ci, maa ngi dajale, am naa ay comprimé ak ay insuline.
ngi
Xam nga man Fallou nag, man ni nga may gisee, man loolu yàgg naa koo def, yàgg naa yóbbu ay insuline Sénégal ak yi ñuy xoole suukar yu bari. Yaa ngi dégg, damay yóbbu type 1 bi ak type 2 bi. Mais man yooyu bu ma koy def damay jékki saay rek yónnee wala ma envoyé, comprendre?
Léegi nag dootoo defati loolu.
Du ma ko bëgg a fësal.
Non, parce que affaire bi, voilà, il faut que ñu fësal ko, il faut
Mais Roxu
Non non, déedéet Fallou, sarax ma rek, génnal foofu rek sama doom bu
que ñëpp tamit.
Roxu Roxu, non, Fall wax na dëgg, dafa bëgg loo dafa xam nga tamit nit bo non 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 pas non pas non, damay jox idée, damay jox exemple rek comme ça doo nekk loo xamante yow yaa koy def.
góor bi. Yee Mazor, xoola damay couper live bi, barki yonent bi dama koy couper.
Au fait dañuy def journée boo xamante fii nii dañuy nekk loo xamante ni day nekk ay social lay nekk, social.
Waaw, ñun la loolu, ñun loolu ñun la loolu
Non non.
Dañuy ñun la ñun ñun ñu nekk sa ginnaaw ñoo koy def, social lay nekk loo xam gis nga keroog bi ma barke Arxuwaan dama jot ay message yoo xam ñii naa ma damaa cancer, dimbali ma, barke Arxuwaanu Karim, ñi may ku nekk
ñun la. Yow sa yoon nekk ci.
Yee ngeen Xam naa yéen a ngeen, mais loolu dama waat ne bi may ñëw si TikTok bi du ma dugg si af, parce que loolu dama cee am, dafa am yu ma ci gis.
ma message jabe di fii nii.
Jàppale leen ma, bàyyi leen rek, nañ toog rek ambiance.
Xam naa fi ngay waxee de, xam naa fi ngay waxee, xam naa fi ngay waxee.
Ku am sa social boo ñëwee boo ñëwee fii comme
Non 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 non.
Waaw, loolu laa waaw, comme ñu ñëw journée boo xam ne ku am social ñu dinañ tap fi seen seen numéro.
Mazor ni nga def ñu jàpp. Waa comme ça koo xamante ne am na. Waa comme loo xamante ne dëgg lay doon, bu ñëwee fii wax ko, joxe numéro bi, nit ñi jàpp ci.
Am na mu leer ñu am na am ay preuve. Voilà, ñu am preuve yi. Très bien, loolu foofu laay waxee man, voilà.
Mais loolu loo Rox, loolu ñëwul ci yow, loolu ci nit yi lay dem.
Ci nit ki lay directement, ñun loolu la ñuy wax.
Du
Parce que yow tamit dafa nekk
Ok, loolu kay amul problème.
Yow da ngay dimbali ay nit, yow dimbal, da ngay dimbali ay nit.
loo xam dafa nekk da nga nekk.
Donc yow loolu pour sa social bopp bi nga xamante ne pour nit yi xam ne que ne yow tu fais quelque chose de bien.
Voilà, voilà, voilà. Xam nga yow yaa ngi laajoo xaalis parce que ku la bëgg a may xaalis sama kanam da ngay bañ. Yow ku la may xaalis, ku leen rox dama lay fay da ngay
Non non, comme ça, comme Mazor Ndiaye ni nga amee sa kaa nii, am ku comme Jibril ni mu feebaree, mu ñu ñëw fii wax ko, jàppale ko, jox ko numéro bi.
joxe numéro.
Mais xam nga man yooyu duma ci bëgg a dugg, ndax xam nga lu tax?
Voilà, ñu
Sénégal dafa bëri, dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba Google di fa jëlee ay góom, wala ñu fay jëlee ay cancer, wala ñu fay jëlee, parce que tappale yi moom moo bari. Te man du
Waaw, da ngay dëgg, da ngay gis nga
Loolu ak
koy allemand laa yor.
gis nga rox man bala maa comme ni ma comme
loolu man Yàlla la.
Problème bi loolu la. Mais képp ku ñu gis moom ku feebar ci toile bi, koo xam ne feebar na, soxla na ni bu ñëwee fii, yaa ngi dégg, bu joxee numéro, mais pour man moom affaire sociale moom man duma ci dugg.
Abdou rox. Gis nga dëgg la dëgg la dëgg la Fall, xam nga man la laay gisoo man damay dama am damay am journaliste moo jël journaliste ñooy dem Abdou.
Wax dëgg Yàlla man duma dugg ci ay affaire sociale. Mazor, xaaral. Mazor, may ma ma ñëw sama ménager de l'heure. Xam nga tey man damaa bëri ay noon man ci TikTok bi.
Demal.
Yaa ngi dégg, te man ay affaire sociale man dama ko mës a contre depuis ma dugg si TikTok bi ba tey. Ay affaire dajale xaalis ay mu ngi noonu, parce que sénégalais yi fii boo commencé yooyu rek Boo lekkee ñu ne ci ngay lekk, boo naanee ci ngay naan, te man maa ngi ci sama sutura, maa ngi sama petite vie, maa ngi ci sama sutura. Yooyu bugguma mélanger wu, bugguma sekk ak sénégalais yi loolu, bugguma mélanger wu ak ñoom ci yooyu noonu, ay 1000 francs ki 100 ki ñaar.
Ok, tu as raison. Mais ñu xam ne yow yaa ngi def, ñu xam loolu.
Waa, mais tamit képp ku ñu gis ku feebar comme Mazor ni nga gisee nii, yow boo amee koo xam ne dafa feebar, koo bëgg a jàppale, yow indi ko ci kër gi, yow ci kër gi nga bokk, comme ni nga defee noonu bu Jibril bu ko defee
Waaw. Waaw. Waaw.
Ok.
nga joxe numéro am, nit ñi jàpp ci.
Ouais.
Mais comme pour man moom ma toog fii naan ay am naa damay def social.
Non. Non, non, non. Non, yow doo wax, yow doo wax, ñun ñun waa kër gi Yow nooy wax comme ça, mais ku ma message
Yow doo wax, waaw, doo wax.
Waa.
dama yónni ku mel ne journaliste Abdou ko demoon mu leen kii message vidéo ñu nekk ñu nekk ñu xool ko lu ñu gis loo xam dafa nekk dafa gis dafa visible, mais duñu jël ay kayit kese rek di ci basé wu, dañu nekk loo xam ne dañu ko gis te ko ci tubaab ñun ñëpp comme ni ñu defoon ci kaaw Jibril noonu.
Merci.
Parce que ñun tamit ñi lay bëgg yow sax nit da lay bëgg a jox xaalis nga bañ di ci loolu noonu mun na dem ci malade bi, dem ci ñeneen, keneen, keneen ak keneen.
Waa kay.
Xale yi ñu seen ay 100 francs, seen ay 200 dañ koy yéene, parce que ñun Sénégal ñoo mën a faj suñu bopp, parce que les gouvernement bi koy xaar ak sa poche bopp fajul kenn.
Parce que Rox aussi bul fàtte ne nit yi aussi yéene nañ la, ah, nit yi dañ la yéene, nit yi dañ
Ji ko ñun ñoo mën ñoo mën a jàppale suñu suñu biir. Parce que loolu bu ñu koy def yow yaa parce que ñun ñoo ñun ñoo
Non, dëgg la. Laay xoolal, man ñi ma yéene may jo kii de barki man, gis nga man li may kii, man gis nga TikTok bi li ma apporter bari na de. Am na ñu bari ñoo xamante ni lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul ci suuf ñu ngi may ñu noonu.
Loolu loolu lañ koy defee. Loolu Noonu lay nekkee.
Waa, ñu ngi may may ay cadeau, ñu ngi may may offrir ma lu nekk si TikTok bi fii. Mazor Ndiaye, yow mii ay yéreeg ay tiseeg ñaw ak ba ci ay perruque yu nekk yaa ngi may indil ay sponsor, ñu ngi may may. Wax dëgg Yàlla te loolu man xeebu ma ko.
Waaw, waaw, loolu yow yaa yaa ko moom.
Mu ngi noonu. Des fois tam nit defloo ma pip may ma, des fois tam nit yéene ma ne ma lii wala kon loolu kay alhamdulilah, du dëgg. Mais bugguma ci ay affaire sociale
Waaw, sponsor tamit ñu leen wax ku bëgg a ñëw sponsor yi bëgg a ñëw mën sponsor
am na ay nit
moom bugguma cee dugg.
yi sponsor yi ñëw da ngay ñëw ñu defal la
yu baax yu la bëgg a xam aussi. Mais loolu après si suuf la, ok.
Waa Fallou, kontaan naa sama doom ji.
Allez, merci beaucoup.
Waaw, Fallou sama doom.
Sponsor bu bëgg a ñëw Sponsor bu bëgg a ñëw tamit mu nga ñëw daf sa def ay publicité tey comme Ramo Ramo suñu site bi la bokk.
Mu ngi noonu. Xanaa xamoo kaay ma wax la leen affaire laaj xaalis yi day dàq nit ñi de. Man live ma mës a yëg buñ commencé rek lu waaye am ak social nee naa pëccët wàcc. Parce que xam nga lan moo doy waar? Sénégal dafa doy waar. Gis nga tey TikTok bii boo fi bëggee ñëw boo leen laajee tey mën nañoo jox de.
Waaw, yow loo bëgg la bàyyi loo bëgg la bàyyi.
Suba nga la boo leen bëggee amer de rek ñëpp dañuy dem. Te man nag damay ambiance, damay bëgg di kaf di ree di ruube. Parce que affaire sociale yi boo ko xasee ba day yàq, maanaam day yàq sa maanaam day yàq sa harmonie.
Dëgg la.
Parce que nit ñi fii comprendre nga kuy jooy mënta nax kuy jooy, yow yaa ma gën a xam Mazor Ndiaye.
Dëgg la, comprendre naa yow, comprendre naa li ngay daw bu baax.
Nit ñi da nga leen di bàyyi rek, sénégalais boo leen maîtriser doo sonn, da nga leen di bàyyi ak seen xel. Ñoom bu ñu waree dimbali nit dinañ ko dimbali, ñu ngi ci toile bi, xam nañ ñi feebar, xam nañ ñi ko soxla. Mais tey boo bëggee ñëw di leen ci insister di kii, da ngay dem sax da ngay ridicule ba pare dañ lay jéppi. Te affaire socialu sénégalais yi ku ciy dugg na nga xam, ndax boo ci xasee ba dugg nii, boo lekkee ginaar ñu ne ci social bi la, boo solee yére ñu ne ci social bi la, boo dawalee oto ñu ne social baa ngi dox.
Di nga gis ku yor paaka sax lell boppam.
Loolooy Sénégal. Moo tax yooyu dama waat ci Yàlla ne du ma jël engagement. Ñu bëri nee nañ dama bon, dama lii, dama laa bonuma de.
Non, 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 yow li nga def suuf bopp sax man xam naa, man xam naa bu baax yow li ngay def ci suuf.
Bonuma. Waaw, bonuma du loolu, mais tam du ma fi indi nit ñi di la laaj xaalis tout le temps. Problème bi loolu la. Mais comme noonu yow boo amee ku feebar comme ni ñu indilee Jibril, comme yow moom da nga ci am lu la leer naañ ñi am say kayitu ordonnance ak yépp, soo ko indee fii buñ joxee numéro bi ñi ci mën a jàpp ñu jàpp ci, du noonu ménager de l'heure.
Di nga gis sax gulu, di nga gis ko am fit ba mel ne gulu gulu jël paaka lele tànkam.
Yee man ñu def seen yooyu man dama ci am expérience, daa am yu ma ci gis yu doy waar, moo tax Mazor yooyu merci rek.
Gulu daa am fit xale boobu ay penda saw ñoom xale yooyu.
Rox, li nga wax dëgg la de, li nga wax dëgg la de.
Wop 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 maa yàgg ci TikTok bi.
Social ak yow mi yor natt ñooyam. Gis nga ñu yor natt yi sax boo sañsee wala nga changé oto sax dañ naan ci xaalis natt bi nga ko defee. Social dafa xaw a métti, moom natt ñooyam.
Joxaraa Jaañ, waaw, yow sama dëkkandoo France Liberté 6.
Damaa yàgg ci TikTok bi te man mu ngi noonu, damaa bëgg ay petite côtelette, damaa bëgg sombi. Tey bu ma jëndee samay côtelette di ko sàjj fii dañ naan commencé naa lekk côtelette ci social bi la.
Waaw, ana iPhone 16 bi nag doo ma jox 15 bi léegi.
iPhone 16 bi mu ngi ci yoon bi. Yow 15 nga bëgg, amul benn problème, loolu yow duñu boole.
Dégg
Yow sama ménager de l'heure mel na ni mu ngi sa nopp noonu ngay wuyu.
nga loxo sama loxo.
Waaw, mel na ni mu ngi sa loxo.
Major,
Waaw Didi, fay naa la bu baax bu baax.
nuyu naa la. Bonsoir Maroc.
Didi sama waa ji, ma ne ko ci Didi sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Yéen nag yéen nag Instant bii nag tiital ngeen ma de, li ngeen ma wax ay waxi police nii man ñu
Rox, comment vas-tu? Mbaa yaa ngi de? Waaw. Non, t'inquiète pas.
Xaritu, tëjal sa micro s'il te plaît. Moom mooy def bruit boobu, am na fuy sotti Bu ndox.
Kan la? Ma ne ko man tiital ngeen ma de, li ngeen ma wax ay waxi police, kan la ci su mooy def bruit bi nii?
Xaritu, xaritu.
Suuf.
Non, t'inquiète pas.
Bu ma xëyee wallaay saraxe, man taluma ay police.
Waaw, saraxel rek, parce que nit ñi comme dégguñu allemand, ñu bari ñoo ngi daan laaj kan moo dégg allemand. Ah, bugguma dellu si waat ci loolu rek. Yàlla baax na, comme tu disais, lépp jàmm daal. Major moo taxoon ma kii, Major moo taxoon ma def demande. Major, da nga yéeg
Major Ndiaye dafa baax, def katu lu baax la.
Waaw, da nga yéeg waxtaan ci affaire xale bi fecc. Nga ne sénégalais yi nañu bàyyi di dal ci kii ci kawam et tout ça, ndax def na lu nekk ci dëkk bi.
Waaye kooku noonu kan la? Kan mooy ade noonu? Ade leen ma ko ci suuf.
Ça y est, tëj na micro.
Ma Ah.
Oh. Donc, Major, parce que nous, on est trop sentimental au Sénégal, on est trop sentimental.
Tëj na micro.
Gis nga, nit nit rek la, nit nit rek la. Dëgg la, lu nekk am na ñoo xam ne lu nekk def nañ ko ci àddina, ñu def yenn erreur yi, ñu baalal leen mu jàll. Mais li tax kii bi ñu koy waxee, lu tax message bi war a egg ba ci noppam. Major, il faut savoir que dans la vie, il faut être professionnel. Le professionnalisme, ça existe. Gis nga, boo yoree liggéeyu jàmbur, Rox a ngi nii, ah, à part mu feebar ba nekk 42 de fièvre, amul fitu ne taw bi day taw tey duma liggéey. Amul fit bi. Rox mi amul fitu ne tey taw bi day taw duma liggéey. Man mii awma fit bi, parce qu'on est professionnel. Mënoon nañ tëdd suñu kër def ko à la sénégalaise, ne tey xale yi dañoo feebar nangam, mais duñ ko def. On est professionnel. Loo munti am ci àddina, même dëj sax, dañoo wax professionnel. Ñu bari dinañu ne waaw, Sénégal ay ca am na ku non. Quand on est professionnel, on reste professionnel jusqu'au bout. Ak lu munti xew, boo yégee sur scène, warul feeñ ci sa kanam. Man foofu rek laa doon waxee. On juge pas, on n'est pas sévère et tout ça, mais il faut que xale yi ñu jàngaat, xam ne que ñoom dañoo jël seen liggéey bi def ko fo, mais c'est pas du jeu, c'est un boulot comme un autre. Même bu dee da ngay def théâtre wala ngay def film wala nga doon fecckat, bu xasee ba yéeg sur scène, da nga war a sol sa costume scénariste, fecc ba mu neex, boo wàccaatee jooy ba xalangu ci suuf, boo yéegaatee fecc ba mu neex, boo wàccaatee jooy. Loolu mooy être professionnel. Parce que pas spécialement Wally moo tax may wax, ah, bu ñu nekkoon tey benn troupe théâtrale, kii bi, ku ci nekk jouer ce rôle ba mu baax, kenn ci ñun bu joué wul rôle am day yàq seen bi yëpp. Du dëgg, Major?
Lay dégg, maa ngi dégg, waaw.
Li ma wax Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Dëgg la kay.
Dëgg la.
Foofu lay waxee.
Jiji.
Daa xóot rek, waaye dëgg la.
Foofu lay waxee. Il faut que xale yi, artiste Sénégal yépp, gis nga, bu ñu nekkee suñu seen ñun Sénégal, foo daw fii ba fële, xalangu kii cëppeelu, waaw, ñun xam nañ bu bëf jotee rek dañuy bëf, dañuy foo, dañuy ree et tout. Mais quand on sort à l'international, c'est plus sérieux. On On offre un spectacle.
Waaw. Didi.
On offre un spectacle. Dafa am ay gan yoo xam ne dañuy jóge fu sori di ñëw, foo xam ne ay yeneen bunt mun nañ fa ubbeekoo.
Didi. Didi taxawal. Didi. Didi, taxawal. Dafa dafa am lu ma lay tontu foofu bala ngay ko dama may la nga ko dëgguma la. Loolu ngay wax professionnel moo ko mën, loo xamante da nga ko jàng.
Waaw, Major.
Xam nga, bu fekkee aaru Sénégal, xaar yu bëri jàng, da nga naan don lay nekk, nit ñëw rek fecc. Loolu defoo ci école de danse, demoo ci lii nii, ñoom ku ci nekk rek jaar ci école, da nga ñëw rek fecc. Loolu ñi jaar ci école xam ne dañ la koy jàng, comme ni ñu lay jàngale théâtre, jàngale émotion axuma ak lan, li nga war a ritaan, li nga war a jooyee pour fecc loolu. Mais loolu ku ko jàng moo ko mën a, mais xale yi jànguñu ko, dañoo ñëw rek mën a fecc, mu nekk don ci ñoom seen ay papa ñu ñëw yéeg di fecc.
Non, mais comme li am am na ba pare, Major.
Loolu ki ko jàng moo ko mën. Mais ñi jàng waaw.
Major, comme lii am na ba pare, Major, li am am na ba pare. Léegi fépp fu ñuy waxtaan, nit ki daf ci war a jëlee njàngate. On n'est pas là pour critiquer ni juger ni taper sur quelqu'un, mais am nañu droit joxe ay conseils yoo xam ne dina dugg ci nopp nit ki ba bu ëllëgee mu mën a rectifier wu bu baax. Quand vous sortez à l'international, quand vous sortez à l'international, il y a beaucoup de portes qui sont ouvertes. Gis nga, mun na am artiste boo xam ne mu nga ba États-Unis, gis la ci scène bi nga def fu lu dara jarul, Mu yéegal la ci beneen scène bu gën a mag bu Wally. Wally itam nit mun na ko gis prestation bi rafet ba bugg a dee, mu am ngandab festival Ottawa wala feneen woo ko fa, ndax li mu gis ci spectacle Paris bi. Muy Wally, gis nga ba ci tamakat ba, ba ci tëggkat ba, ba ca awukat ya, ba ca guitariste ba, ba ca ña yore woon pianiste ba ak ñooñu ñëpp, ku ci nekk la nga joué jour boobu, Yàlla mënoon na fa ubbi bunt boo xam ne moo gën a yaatuwaat, nit gis la fa. Waxuma la mu génne la ci kiiwu Wally de, mais mu am spectacle invité la fa, nga gënaat connu à l'international. Képp kuy artiste, bokkul ak TikTok ñuy wax day ut buzz ak yeneen, képp kuy artiste ñaan nga ñu xam la ci monde entier bi yëpp, parce que mooy sa liggéey. Voilà, il faut savoir que bu ñu nekkee suñu biir dëkk, lu ñu neex nañu foweeree, nous sommes en famille. Mais bu ñu génnee, même Mali bi nekk à côté, bu ñu génnee nekkatuñu suñu dëkk, dañoo yóbbu suñu drapeau dëkk. Donc dañoo war a wane lu rafet, lu nice, dem ba jeex tàkk ba tëdd ci suuf, ñu naan ay sénégalais yee ko mën ek ñoo mën. Donc nit nit la rek, mun na am xelu xale moo ko jàpp, émotion moo ñëwoon.
Ousmane Kor borom Amérique bu ma rey waay Ousmane Kor. Mais Didi waa dëgg la gis Didi Ñu ko ne waxtaan mu tàng Didi, gis nga li ma la bëgg a wax, Ndeye Ndiaye seen moom da koo mën, ku ne xam ne Ndeye Ndiaye bànneex sur scène ba muy nekk ci Sidi Diop ak xale yi di yor parfum di pis yor cuuraay yëpp, ku ci nekk ci moom gis seen Ndeye Ndiaye, xam nga kan lay fecc Ndeye Ndiaye?
Voilà.
Xale yi dañ naan Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye tëbul sabarul munul baar mais munul. Ndeye Ndiaye ndiggam lay fecce comme Khady Diop mu na feccal Youssou Ndour. Loolu indiwaat fecc yëpp moo ko fi indiwaat jamono ji ñu nekk nii nii nii. Moo fi indiwaat ay dig ndigg ay fer, moo fecc bu Khady Diop bu njëkk ba na fecc Youssou Ndour lay fecc. Mais dama ne la Ndeye Ndiaye dafa mën, mais ni ku nekk doon ne chaque jour nag tamit bàyyi rey ginaar. Ba muy dem Gambie daaw 31 décembre, Ndeye Ndiaye nekk toj Gambie, yor drapeau Sénégal, drapeau Gambie, mook aw ñu nekk muy neex, ñëpp kontaan. Mu ñëwaat Sénégal solo vayde yi, ñëpp kontaan.
Nga ne mu solu la.
Vayde yi.
Ah, ngi saw.
Def rouge, def rouge, solo vayde yi, Marie Louise Diaw, ñëpp kontaan. Dem nag Adidas bi tamit barki démb tamit am erreur bu ko ca dal, ñëpp bëgg ñu Ndeye Ndiaye awa lekk na Ndeye Ndiaye, ana Ndeye Ndiaye, ku nekk di wax.
Major dafa neex.
Mais awa fecckat la tamit, awa tamit xanaa garab ci kaw la lay fekkante. Ndeye Ndiaye ak awa dafa, Ndeye Ndiaye dafa mën, awa mën. Ndax awa bu commencé solo nii muy solo nii, awa ku ne xam ne ay baara doon sol ay o ay li, mais léegi la commencé Ndeye Ndiaye dugg ci rythme moom, bu commencé nag ay faram di sol ay soam yu rëy yu ample, def ni Ndeye Ndiaye di yor ay parfum di piis comme Ndeye Ndiaye. Xam nga tamit dañuy waxante dëgg, buñ jël yëpp nag bu ko xëpp tool yi xub ko ci Ndeye Ndiaye, coow li kenn fekkewu ko, kenn xamul awaa tuñ, xamul Ndeye Ndiaye tuñ. Li ñuy wax moom nañu dëgg ñoom ñaar ñu wax leen.
Major, est-ce que xam nga ne que bu ma la waatalee ci sama jaboot ne xaw ma xale yi man xaw ma leen de, man je xam nga dañoo da nga
Waaye live liggéey bi nag neex na Est-ce que xam ngeen fu neex?
Voilà, Moo tax ma ne fi ngay waxee, fi ngay waxee nii, fi ngay waxee moo kawe.
ñëw. Major, Major, da nga ñëw Da nga ñëw ñaan pour xale yi bàyyi di dóor ci kawam.
Fi ngay waxee moo kawe, waaw.
Yow bi nga yéegee loolu nga wax.
Waaw, loolu laa voilà Parce que Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye lii nii
Voilà. Nga fàttali leen, nga fàttali leen carrière am, lim fi def yëpp, lu rafet lim fi def yëpp.
ci ginnaaw moo gën a métti da koo gérer.
Voilà.
Li mu dundoo ci ginnaaw moo gën a métti da ko Bokkaat, waaw.
Donc man itam ma ñëw indil la. Voilà, mais nit ki mun nga wax ñëpp bàyyi leen, dem leen toog, dem leen kii, bàyyi leen, bu leen waxati dara, soutenir leen ko parce que def na fi lu kenn deful et tout ça, ça c'est vrai. Mais aussi elle aussi, quand elle entend, il faut qu'elle sache que maintenant ce n'est plus quelqu'un de tout petit, ku ñëpp xam la kon léegi Sénégal ak lu munti am ci àddina, les émotions, on les garde derrière la
Mais Didi, ma laaj léegi Ndeye Ndiaye lan lan la Ndeye Ndiaye def lii Adidas lu la neex, loolu laa posé question.
Non, man waxuma, man waxuma ne dafa def lu ma neexul de.
Non, xam nga dama dégg nga ko jox léegi ay conseil yi nga ko jox.
Non, dama ne émotion, lépp lu ñu am ci émotion dañ ko war a garder bu ñuy yéeg seen. Foofu lay waxee, waxuma ne Ndeye Ndiaye dafa def dara de.
Moo tax ma leen émotion lu ñuy jàng loo xam ne da koy jàng, art lañ koy jàngal, mais ñoom jàng ko par passion, dugg ko par amour, loo xam ne dañ xam ne dañuy dem jàng ko.
Voilà. On est d'accord.
Di ko yow fi ngay waxee, fi ngay level bi ngay waxee moo kawe, comme si da ngay wax ñoo xamante ne dañu yor seen ay diplôme ci fecc, ñoom yoruñu benn diplôme ci fecc.
D'accord.
Comprendre nga? Ñoom dañoo mën rek ñu jël leen.
Comprendre naa bu baax.
Awa mi di feccal waale, dafa demoon soirée waale, jékk ca kaw sol yuru weex di fecc, ñu teg son ba mu mën ko taxaw ci kaw, ñu loolu kese la def. Awa dem ba waale seen ko ci kaw woo ko.
Yaa ngi
Waaw, ñoom seen kër nag ay fecckatu bale lañ, mën nañoo fecc muy waaye bànn yaay ay fecckat seen papa ñu mag lañ, mais xale yi ñii ñoom yoruñu diplôme bi. Mais aw mi daf soirée waale kese la demoon di ambiance, waale seen ko ci kaw, wàcc ko muy feccal waale. Ñëwul ci waale par diplôme, duggee fa diplôme.
Non, mais de toute façon li may wax daal mooy gis nga ni nga waree mën a Ni nga war a mënee préserver sa image booy dem ci spectacle bu mag, noonu nga war a préserver lépp luy kii. Xale yi ci seen bopp ñoom ñoo détectel seen bopp. Est-ce que xam nga ne que ñun demuñu woon, mais xale yi ci seen bopp ñoo détectel seen bopp ne y a quelque chose qui s'est passé. Foofu laay waxee ne que su beneen yoonatee ak lu munti am, xale yi nañu jàng di téye seeni émotion. Foofu rek laa yem. Tu comprends? Loolu rek laa bëggoon a passe que kii boobu rek laa bëggoon a passer message boobu. Moom bu déggee sama wax bi dina xam ne que mère bi kat li muy wax dëgg la. Bu beneen yoonte bu ma triste wala ma mer wala lu munti doon, naa ko denc bu mu feeñ ci sama liggéey daal. Pour mu gën a avancer.
Waa loolu tamit Didi.
Pour mu gën a avancer.
Beurre Zarida.
Didi.
Oui.
Xoolal.
Arrêtez. Mu naan Jadida kan mooy
Yow xam nga Njaay ak saay saay da lay ko. Xoolal Didi, côté boobu noonu tam nga wax tamit, nañ waxante dëgg. Côté boobu xam nga lu tax ma lay si foofu. Ñun fii même liggéey bi ñuy def, formation bi, dañ lay wax ne la boo meree wala boo amee problème, sa problème bàyyi ko sa kër.
Dañ ñu koy wax tous les jours.
Après boo ñëwee, après soo ñibbee nga jëlaat sa problème.
Waaw, da ngay sol sa yére liggéeykaay.
Waaw kay, sa yére liggéeyukaay, parce que tey mënoo am nerf wala nga am problème nga dem fi ngay liggéeyee nga sëpp ko nit ñi. Affaire yooyu noonu tubaab bi des fois dañ koy def. Man am naa collègue yoo xam ne boo ñëwee boo nee Guten Morgen, buñ la nee Guten Morgen, xamal ne tey am nañ guta laaw na moom mooy tey am nañ kii bu baax daal.
Waaw, journée bu neex.
Koy waxe am nañ guta laaw na. Mais tey boo ñëwee boo nee Guten Morgen, ñu ne mooy buñ nee la mooy rek, bu yeboo xamal ne tey ñii tey
Tey dara neexul.
Est-ce que bu ko defee da nga naan patt toog xaar leen. Bu ñu demee nag ba ci bi kanam, bu ñu demee ba liggéey bi passé nag, ba ñu tux seen ñaari cigarette ba naan café, commencé nag ñëwaat di kaf naan la: "Oh, baal ma, tey yaa heute ich hab viel Stress." Yaa ko commencé na la tey dama am kii, nekkuma bu baax na nii. Mu ngi noonu. Mais man dama gisoon moom nday ci kaw chaîne bi, man dama gisoon ne moom dafa meroon. Man ci kaw chaîne bi, man gis naa loolu.
Man ci yow laa ko déggee, Rox, bi nga ñëwee le lendemain di ñu defal topo.
Non, ci kaw chaîne bi Ci kaw chaîne bi, parce que boo déggee mu ngi doon wax ne damaa am dese ba pare, morceau yi ma waroon a fecc, sama yére yi ma war a sol, permettre ñu woon pour ma sol ko. Man dama foog ne ci ginnaaw kulus yi la mere, ci ginnaaw kulus yi foofu la meree, parce que bi muy fecc da ngay xam ni kii am na lu nekk ci xol bi, parce que ñun ñëpp nekkuñu ay dof, ay nit lañ. Nday tey jii xam naa ne bu nekkoon dëgg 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 day toj foofu. Déggoo li ma wax? Nee naa moom, ah, Yàlla xam amul benn xale bu ko mën. Moom tubaarikàlla ndiggam da koo génn déggal. Nday moo dàq Yàlla awa 107 yoon parce que yaram bi dafa nangu, yaram bi dafa nangu, macha Allah, sama cat ak sama catu borom. Wax dëgg Yàlla, feeling bi paaj ba pare, li muy def da koo mën. Dañuy waxante dëgg rek, mais nday moom, wax dëgg Yàlla nag, moom bu taxawee rek dëggal boppam ci chaîne, moo mën awa.
Mais Roxu, ma dolli la benn affaire sax. Rox, li nga wax noonu dafa ma koy fi ne ndax Ndeye Ndiaye, ku nga xam ne soirée waale bu mag, concert waale bu mag, Ndeye day ñëw def spectacle. Peut-être spectacle bu mu bëggoon def ci commencement bi nañ ko may mu def ko.
Non, daa mere ci ginnaaw. Dafa mere.
Ndeye Ndiaye, ku nga xam ne Concert waale bu mës a am bu mag, day ñëw def spectacle, def ay affaire ni ñu yuuxu, mu def ay jeu am. Moom day def jeu avant moo fecc, ñëpp kontaan. Peut-être tamit jeu boobu la bëggoon ñëw indi, permettre wuñ ko lool aussi, di ko may, di ko wax temps amul ak yooyu, peut-être tamit loolu la.
Non, déggoo li ma la wax? Moom keroog li mu expliqué ne damaa am dese ba pare ma ñëw bëgg a sol sama tenue, ñu ne ma bu ko sol, morceau bi doo ko fecc. Ma ni ok, ba tey baax na. Kon moom ci ginnaaw kulus yi moom foofu la meree, fa la meree. Moo tax bi mu taxawee ci chaîne bi dafa feeñ carrément ne kii dafa mer. Te am na benn instant bi muy ñëw ci borom tama bi pour mu tëggal ko, pour mu jàpp micro bi foofu, awa da koo siif. Est-ce que xam nga ñoom ñaar xëccoon nañ micro bi ci kaw pour jàpp micro bi lëmbal? Séquence boobu kenn seetlu ko. Yaa ngi dégg, dafa tàllal borom tama, borom tama bi wan ko ginnaaw, ñëw tëggal awa, parce que borom tama bi da koo teelu comme temps amul woon. Yaa ngi dégg, teelu ko pour mu lëmbal, mu gis ko, mu gis muy waaj rek, ci la sàmma ndox tourné commencé tëggal awa. Ci la awa jàppee micro bi rek commencé lëmbal, enchaîné, xoolaatu ko sax, awa sax gestu ko. Mais Ndey Njaay commencé def nii, mu gis sàmma ndox di tëggal kii. Après nag si la ajee nag ñaari loxo yi da mel ni tubaari kàlla jour nawetaan bu daan naan hee paasal bal bi. Hee loolu man li ma si xam nga, man toppkatu kaalaa Man toppkatu kaalaa, man damay xool chaîne. Ah, j'ai vu foofu nag dafa mer bi Samba Ndox tourné rek tëggal kële. Moom mën na fecc, mais moom day wàcc. Même mbay si sax da ngay jékki saay mu naan na gaaw waay, bu gaawee mu neex, bu gaawee ñu jël, parce que day waaj. Waaj moom waaj bu metti rek, bu bàyyi woon waaj tuuti tubaarikàlla kenn mënu ko, parce que day waaj moom. Waa chaque jour mu tourné xool borom sabar gi, ñooñu buñ demee ba ne raas gis fekk moom pareegul. Problème bi loolu la, mais ñoom ñaar ci defante bi ci kaw scène bi la. Gisoo bi muy dem sax ba mu demee ba côté bee tourné, même am na benn instant sax waali sax mu ngi koy delloosi ci scène bi. Am na benn instant bi muy àndandoog moom seen trois yooyu nga xam ne dañuy def chorégraphe, dafa ñëw mel ni kuy tëñëx, mel ni kuy joggi kanamu waali. Waali daal di koy def baaraam bi nii, kaay taxawee nii ñu chorégraphe. Chorégraphe bi sax dafa réer, ndax waali da koo suivre, mu xool ko mu contretemps ci la waali tourné gestu awa. Yéen kon déggoo leen, moi je vois. Yaa ngi dégg waali sax am na xaw na koo mere ci kaw chaîne bi, xaw na koo redressé, parce que nee na ko nii, nee na ko jaaral nii, kaay nga taxaw nii ñu chorégraphe. Man gis naa loolu, gis naa waali daal di def nii loxo bi ne ko taxawal nii ñu chorégraphe. Nday mel ni kuy wër téléphone am foofu nag fële léeréer, daal di jékki saay tandandaan tandandaan rek, mu daal di jékki saay bàkku ba pare xool yim doon xool, doon gestu di xool aw ndax nit ñee ngi koy bàyyi xel. Loolu tam da koo xaw a perturbé. Booy fecc siifal rek, mais da doon xool ndax nit ñee ngi koy bàyyi xel, mu jékki saay gestu xool awa, bàyyi xel awa, gestuwaat public bi. Jour boobu moom nekkul jouram, nañ ko ko nangul. Mais nag buñ acharné wu ne mënul, xale bu am feeling la. Déggoo ma ne la yàlla xu nday njaay ak tëyaxu nday njaay, barki Seydina Muhammad, amul benn xale bu koy def Sénégal. Yaramam da koo déggal tubaarikàlla, bu dëggalee boppam ci chaîne rek, barki Serigne Touba xoolul awa. Moo ko dàq li muy def 107 yoon, moo ko mën 10 yoon.
Moo si mën foofu xoolul benn xale.
Mais xëy na ku nekk ak jour boo xamante ne doo nekk ba pare, peut-être xëy na c'est que dafa am ay groupe yoo xam ne day am problème, day am problème yoo xam ne li nekk ci biir lépp boo ko xamoon sax danga naan mu ngi noonu. Man li ma xam, li ma ci xam bari na, mais nag xam nga lu may bañ, Rox moo toog di génn ay vie privée nangam sangam.
Non, man ak yow démb waxtaan nañ sax, man ak yow ci suuf waxtaan nañ démb.
Waa Xam nga mu ngi noonu.
Léegi major, intervention Rox bi, xam nga lan laa ci jëlee man jàngat.
Peut-être moom li muy dund foofu moom moo ko xam ba tax nekkul nit ak xolam, nit ki bu firiwul mu ngi noonu.
Aziz Samb dafa tardé xanaa.
Waa moo tax day leen mettre à l'aise, même lu mënti xew tamit. Loolu moo tax Europe baax.
Man foofu laay waxee, nañ ko encouragé, man foofu laay nañ ko encouragé encouragé ko, voilà, nañ ko encouragé.
Looloo nekk Europe baax. Xam nga tey ji bu fekkoon dafa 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 dafay dafay dund fii Europe, ah, bu fekkoon Ndeye Ndiaye tey dafay dund Europe, tey day jël mbubbu meram boobu bàyyi ko këram, bu ñëwee def seenam. Mais sénégalais la, ñun noonu lañ mel. Peut-être c'est foofu noonu, foofu daal boo bëggee dégg-dëgg dafa jaxasoo woon, c'est mélangé mélangé. Mu ngi noonu.
Mais man Rox, li nga conseil bi nga jox nii, xam nga lan laa ci jëlee, ban jàngat laa ci jëlee, ban leçon laa ci tiré? Su doon may moom di la déglu li ngay wax nii, message bi nga véhiculé mooy na def seenam te bu mu calculer ti kenn. Na def mëninam te bu mu calculer, bu mu sooraale olof bi comme ni nga ko waxee, da nga ne bu mu sóor kenn.
Waaw, moom na def calculer.
Kon nag man dama ne bu mu toppati émotion, bu yéegee na nekk professionnel. Yow nga génneewaat beneen ne ko te bu mu sóoraale kenn. Kon nag leçon bi ma wàcc, bu may wàcc, maa ngi ñëw wàcc léegi.
Waaw.
Leçon bi mu war a jël mooy bu yéegasee sur scène, bu mu calculer, na fàtte lépp lu xewoon avant muy yéeg ci scène bi, na def liggéeyam ba mu yegg, mais bu mu sóoraale képp keneen ku nekk ci kaw spectacle bi. Bu heure feccam jotee, na ko fecc ba mu, te bu mu xool keneen la muy fecc. Bés bu ko defee dina gérer léppam, émotion am, temps am ak lépp.
Dëgg la.
Voilà.
Billaay.
Voilà, maa ngi leen di maa ngi leen di jaajëfal bu baax, mais kenn man ci Ah.
Kontaan nañ nag. Sa participation am na maanaa, sama xarit bi. Dëgg la. Ma ne ko sa participation am na maanaa.
Non, mais ce critique ou keroog bi, ce qui bi, bon, en français on dit critique, hein, mais c'est pas négatif parce que les critiques Xoolal, les critiques culinaires, il faut que nit ñi xam ne que même les critiques culinaires, ils gagnent beaucoup d'argent.
Waaw. Billaay ndeysaan. Billaay nekkul critique.
Mooy ñi nga xam ne ñooy dem pour ñami plat yi ci restaurant yi. Les critiques culinaires ñiy def guide du routard ak yëpp, dañuy dem ci biir hôtel yeeg yëpp di xool lu baax, ñu di bind yu rafet. Ñooñu ñooy tax ba nit ñi di ñëw ci hôtel yi, ñooñu ñooy tax ba nit ñi di dem ci restaurant yi, ñooñu ñooy tax ba nit ñi di dem ci ay spectacles et tout. C'est des critiques de nangam, critique culinaire, critique lii, critique là, dégg nga.
Dëgg la.
Du critique yëpp ñoo négatif, am na critique yu baax ci kii. Bu ngeen defee match foot ba pare, da ngeen di dem dugg ci biir loge yi, ngeen def critique, daal di def débriefing, xool la baaxoon ci match bi ak la bonoon ci match bi, ku ci nekk jël ci leçon. Boo jugee spectacle, noonu la war a demee itam, c'est pareil. Ngeen baal ma ak nag, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup Didi waay Kontaan naa, jërëjëf.
Ngeen baal ma. Voilà. De rien, de rien.
Merci beaucoup. C'est très intéressant. Léegi Ramzy Yango ba pare, xam nga ci lan laa bëggoon a siif? Est-ce que yaa ngi dégg? Man waxati naa nag, xam naa di ngeen ne rox su waxati na wala rox su duul. Ndey Njaay fi mu toll nii, benn tànkam génn na Ramadan ba pare. À tout moment su moytuwul dinañ ko changer. Moom instant bii, benn tànkam génn ci biti ba pare. Waaw kay, bind leen nag ngeen tëye.
Mais ñun au fait Ndeye Ndiaye dafa jokkaat Ramdan, waruñu ko génne foofu parce que dafa yokkaat ci Ramdan lu bari sax.
En tout cas daal am na fecckat buñ ko bëgg a remplacer.
Parce que Dakar Dakar tool na Vogue tool na foo xamante ne barke Alxuraanu Karim Xale yi képp kuy dem Vogue, Ndeye Ndiaye moo la yóbbu.
Am na kuñ ko bëgg a remplacer.
Ñoom bañ ba léegi dañoo dem ba xamante ne léegi sax moosee Ndeye Ndiaye di yëg la ñu mujjee la ñu loi di mujjee di teg pour nit ñi bañ a ñibbi. Mais gis nga erreur du am, nañ ko waxtaan ak moom, waxtaan ak ñoom ñëpp, parce que tamit ni mu jugee ci beneen label la ñëw ci moom aussi. Nit ku ne gor nga aussi, ak lu erreur du ñàkk aussi. Nañ ko woo, waxtaan ak moom, tegaat ko ci yoon, parce que ku nekk da ngay juum.
Léegi Major, xam nga léegi lan laa bëggoon? Non, c'est que xam nga luy problème bi, Ndey Njaay fi mu toll wan nañ ko ginnaaw ba pare. Ndax tey bi ma rombee borom bakkan yi bi koy ñoom bu Boucher Ketchup di laaj, ah, dane carrément ñoom ñoo fa indi seen bopp. Xam nga kon version yi kon mu ngi changé. Omaro sànq.
Waaw, ñoom ñoo fi indi seen bopp, ñoo fi indi seen bopp, waaw, ñoo fi indi seen bopp. Mais bañ fi indi seen bopp tamit dañ koo jël. Mais xool ñun Ndey yokk yéen, Ndey Njaay bu ma soon yéeg seen wàll benn, yéen seen téléphone yëpp ay génn, ku nekk di filmer. Ndey yokk na dara foofu tamit bu leen mer.
Major, mais instant yi dañu pare si moom ba pare day
Major, daa mel ni ba tey comprendre de. Xaaral.
Comprendre de.
Comprendre naa rek su bu baax bi ngay waxee.
Xoolal tey jii, déggoo li ma la expliqué. Xam nga tey jii ku ne xam na ne nday nañ ko téye woon ca début ba ak nañ ko téye loxo yañ ko téye woon ca début ba ak loxo yi am na différence. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Comprendre naa bu baax bi ngay waxee.
Déjà ñun lépp fi lañu.